الحمد لله، الحمد لله الذي جعل التذكير بآياته وأيامه ذكرا للذاكرين، وحكاية قصص العابرين هدى وموعظة وتثبيتا لقلوب المؤمنين، وقرن تنزل الرحمات والبركات بذكر عباده الصالحين. والصلاة والسلام على من كانت حياته أعظم عبرة وأكمل موعظة للعاقلين، وبقيت سيرته أوضح برهان للناظرين المنصفين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن حكاية سير الصالحين والتذكير بمآثر الصادقين من أعظم ما يثبت القلوب على الحق، ويقرب العباد حضرة الملك الحق، ويعين السالكين على الإخلاص والصدق. يقول العلماء: القصص جند من جنود الله تعالى. ويقول ابن الجوزي في صيد الخاطر: رأيت الاشتغال بالفقه وسماع الحديث لا يكاد يكفي لصلاح القلب إلا أن يمزج بالرقائق والنظر في سير السلف الصالح، لأنهم تناولوا مقصود النقل وخرجوا عن صور الأفعال المأمور بها إلى ذوق معانيها والمراد منها. ويقول أبو حنيفة رحمه الله تعالى: الحكايات عن العلماء ومحاسنهم أحب إلي من كثير الفقه، لأنها آداب القوم، وشاهد ذلك قوله تعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. والشيخ الجليل الحاج محمد زينب رجل من رجال الله الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه، وقاموا على تكاليف الخلافة خير قيام، وأدوا الأمانة بكل اهتمام، وجاهدوا في الله حق جهاده، وراعوا حقوق الله وحقوق عباده، ودافعوا عن بيضة الدين والطريقة والفيضة، حتى انطبعت أسماؤهم على صفحات التاريخ بأحرف من النور تشع بالصدق والإخلاص والثبات والعلم والمعرفة. فبات الحديث عنه من أوجب الواجبات للوقوف على أعماله الجليلة وإبراز جوانب حياته المباركة وإنجازاته القيمة في حقل العلم والتربية والدعوة الإسلامية في ظلال الفيضة التجانية العظمى التي أكرمه الله تعالى بالانخراط في سلك صاحبها وجعله من أكابر أركانها والسابقين الأولين في التعرض لأسرارها وأنوارها. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak ci jëmmam, nuyoob lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiital ci nuyoo bi suñu nijaay, suñu baay, alxalifa Cheikh Mouhamadul Bachir, moom ak ay rakkam ak ay doomi baayam ci kër Cheikh Ibrahim ak ci kër Cheikh Serigne Mbaye mi nga xam ne mooy parrain yi bés bi, ak seeni jigéen yi nga xam ne ñu ngi fi teew. Waaye di nuyu bu baax suñu maître, suñu mentor, sayyidi wa habibi wa ustaazi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, an-natiqu rasmi. Di jaar ci moom di nuyu bu baax magam ju baax ji, suñu mag ju baax ji, al imaamul akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé mi nga xam ne daaw moo ñu yebaloon fii pour ñu taxawee waxtaan wi. Di sant Yàlla bu baax bim ñu mayee chance ak honneur ñu teew fii ci Kër Yoro, nga xam ne pàkk la ci pàkki faydu bi, waxtaanee góor ci góori Yàlla yi, keno ci keno faydu bi, ndimbal ci ndimbal yi Yàlla dimbalee Mawlana Cheikh Ibrahim, muy Alxaaji Mouhamad Zeynab. Wax naa fi daaw ne Yàlla waxoon na yonentu Yàlla Moussa ne ko: sanashuddu adudaka bi axiika, danaa la dimbalee, dëgëralee la sa mbokk mi. Alxaaji Mouhamad Zeynab amul sikk ne Yàlla moo ko dëgëralee baay. Bu ñu ooy Imam Ghazali xujjatul islam, mooy la preuve de l'islam. Man may sob soblu ne man mën naa ko tuddee xujjatul fayda, ne moom mooy lay fayda bi. Lu tax? Mooy dafa magee Cheikh Ibrahim 10 at. Bi Cheikh Ibrahim di nekk ndaw, toll ci jàng, moom fekk na muy bind ka taalif.
Yore secrétariat baayam. Déjà dana ñëw ci kanam ci taqris bi mu def ci téere baayam muy Tanbihu Naas. Booba 20 at la am, te boobu bàyyi 11 at la am. Muy góori Yàlla piir. Kooku bu nangulee Cheikh Ibrahim rek, dog na nganti képp ku bëgg a diingat te ne danga koy teg ci xam-xam, ndax xam nañ ne du mu jaama la, xam nañ ne du dox ci yaama neex, xam nañ ne li ñuy bind mu wér ci téere kenn gënu ko koo xam. Mu rawee, mu yaroo ci déngare Alxaaji Abdullahi mu mag mooma. Kooku dëgg dëgg preuve la ci ne li bàyyi indi dëgg la. Waaye aaya boobu muy sa nashuddu adudaka bi axiika, dama liir firi bi ko Najmuddin Kubra firi, mu ne ñaari mbokk yi Alquran di junju mooy alqalb wal aql. Yentu Yàlla Moussa comme xalifa Yàlla dafa lab ci jëmi Yàlla ji ba faaw mu soxla xel mu ñëw moo xam ne dafay fendi di sellu li xew ci li ko wër, mu ko koy bàyyiloo xel. Mu ne Xalaaj Mouhamad Zeynab moom it xel moom lay représenté ci boori Baay, ndax Baay moo wax Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ne ko may naa la ndigal nga may wax sa xelaat ci lu rëy ak lu tuuti, ndax ashaahidu yara maa laa yaral ghaib, ki teew danay gis loo xam ne ki fàddu du ko gis. Ki fàddu mooy Cheikh Ibrahim, ki teew mooy Alxaaj Mouhamad Zeynab. Moo tax mu occupé woon rôle conseil suprême ci booru Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Baay mayoon ko dogal ci boppam, may ko dogal ci njabootam. Boo demee ci urjuza boobu Baay def ci Maam Alaaji, da ngay gis bu koy melal ne mooy taaru jotaay xam-xam yi, nee na mooy mubarizul aqraan, mooy ki nga xam ne moo raw maasam gi yëpp. Waaye ba tey boo demee ci rihla xijaaziyal ula, muy aji Baay gu njëkk 1936 1937, bi ko Baay di melal daf ne ki nga xam ne mooy suñ taaru kër mooy Alxaaj Mouhamad Zeynab, ki nga xam ne mooy suñ njàqareey noon, ki nga xam ne moo raw maas gi yëpp Alxaaji Mouhamad Zeynab. Bi mu demee ba koy melal ca bañ koy teeru ci Dakar, muy ñibbi si jógee Makka it, garaat yooyu la ko ràngalaat, borom xam-xam bi gën a jub, suñ taaru kër, ki nga xam ne moo sut ñëpp ci xam-xam. Loolu li muy firnde mooy ne dëgg-dëgg ko kum dëgëral da nga dëgër, da nga dëgër lool. Ma ne xam-xamam du ñu ko jege rek ko seede, wala ñu bokk ak moom rek ci waaso. Waa Mauritanie seede nañu xam-xamam ba am na lettre yu bari ci moom yoo xam ne ma nga Mauritanie. Waaye Cheikh Ibrahim ci boppam dajale na lu ma 30 lettres jox ko taam Alxaaji Abdullahi, ne ko yii yëpp suma mag Alxaaji Mouhamad Zeynab moo ko bind, moo ma ko bind, jël ko nga mokkal ko ndax nga ciy inspiré woo booy bind, ngir xalima gu rafet ak dégg gum dégg yaram ak am gum am xam-xam. Ku bàyyi di wax doomam taawam ne ko na nga roy ci moom, dëgg-dëgg kooku mat na ci boor bu nekk. Waaye waa Faas nga xam ne fa la tarixa bi jógee, Cheikh dëkk fa, ñu ay dëkkandooram, kàngami tarixa bi ne fa, ñooñu xam nañ xam-xamam. Ci biir waxtaan wi dañ fi indi benn xasida ak ay laaj yoo xam ne moom moo leen ko yónnee, yónnee ko si Tayib Sufiyaani, yónnee ko Alxaaji Abdul Karim bin Niis, yónnee ko Sidi Ahmed Sukayri, boole ci ak laamiya bu rafet boo xam ne jéggi na dayoo, xam naa ne bàyyi na ci ñoom jeexital bu rëy. Waaye waa Égypte xam nañ xam-xamam, ndax ba muy aji Màkka 1924, ñu ne bateau ba ñu téye ko Égypte pour des raisons administratives, moom moo bind lettre boo xam ne ba ko buur ba jotee, yaakaar naa Malik Fouad la, Malik Fouad Bacha, ba mu ko jotee ci saa si la bàyyi bateau bi mu dem, waaye daf ne nañ ma indil kii bind lettre bi. Ba Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab bu ñëwee ba taxaw ba nuyu ko ci arab rek la ne amul benn sikk, kii moo bind lettre bi. Xam naa gis na élégance ba, gis na confiance gi mu am ci boppam, waaye gis na xam-xam bi, waaye gis na dégg gi nga xam ne moom la dégg yaram. Kon ñi jege ak ñi sori ñëpp xam nañ xam-xamam. Docteur Ousmane Dia dafa def thèse am ci influence su tijaan yi ci littérature adab arabe yi ci Sénégal, littérature arabe Sénégal. Mu ne mi ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñi njëkk a bind ci domaine bi te binduñ ci Alaaji moo Zeynabu. Mu ne def nañ bàkkaar boo xam ne Yàlla na leen ko Yàlla jéggal. Mu indi fa benn raaya bu rafet muy xasida faxriya ak xamaasiya boo xam ne Alxaaj Mouhamad Zeynab moo ko bind. Man def naa ci benn étude dirasa tahliliya, benn étude analytique boo xam ne fekkee xaj na ci danañ ci indi dara. Kon xam-xamam waa penku ak waa xarfu yëpp seede nañ ko. Xasida boobu muy raaya boobu mu bind ci askanu Ñaseen muy Ala Bakri. Ma ne daal dëgg-dëgg ku baax yàgg nañ ko añaane. Dama seetlu ne daanaka génération bu ñëw rek ci kàngami Ñaseen da nga gis ku bind tontu di tontu ñoo xam ne dañuy jéem a ayibal famille bi. Ku baax rek ñu jëm la añaane.
Am na ci jamono Xaaj Mouhamad Zeynabu ba mu bind raaya bi, ba mu bind beneen xasida alik ulukat yi, xam ne bi ma koy njëkk a jàng damaa yéemu, ma ne man xaw ma benn baat ci li sëriñ bi di wax. Ma ne xam naa day wane ne moom élève Maam Alaaji la, ndax Oustaz Barham bi muy firi Tabsiratul Anam mu ne bàyyi ne na ko am na ku mës a bind Maam Alaaji lettre, Maam Alaaji ne naa ko tontu. Mu ne waa ji dafa bëgg lool arab yu diis, mu ne bàyyi Ibra yaa fi gën a bëgg a yombal, waaye fexeel ba def ci fukki baat yoo xam ne balam koo xam dana seet dictionnaire. Waaye xam naa ne Alxaaj moom Zeynab moom it ki mu doon tontu la bëgg a wan ne danaa la tontu ci arab yoo xam ne yow benn baat sax doo ko ci mën a firi. Waaye boo demee ci xamaasiya faxriya bi moom dafa rafet a rafet te yéeme lool. Nga gis ne faxr ci waykat yu njëkk yee daanañ ko def di puukaréew, di wane ne yaa sut yaa mën, di tiitaroo askan. Alxaaj moom Xamaat Zeynab di wax ne ñun jullit nag ñoom duñ tiitaroo askan, ñun lu baax li ñu Yàlla may dañ koy tudd, ndax Yàlla moo ñuy wax amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, xéewal yi ma leen may na ngeen ko tudd. Te dëgg dëgg famille bi ma bokk muy Ala Bakri di famille Ñaseen, Yàlla daf leen a may. Ca njëlbeen mu ne ay buur lañu woon, ba ñuy nekk ci ak nguur ñoo féete woon kaw ñëpp. Bañ jegee, bañ jugee ci nguuru àdduna dugg ci nguuru baatin, dugg ci wilaaya ak ci xam-xam ak tasaare ko, ñoo ci mën ñëpp. Loolu moom la tàmbalee wayam. Waaye da ngay gis rek uslub style bi mu utilisé ci wayam, lépp loo xam ne suura bayaaniya bi, lépp loo xam ne iqtibaas la muy jumoo ci alquran ak xadis wala kinaaya wala taarid wala ittinaab wala ishaab, figure de style yi ñu utilisé yi gën a rafet ci way yëpp daf ko utilisé ci biir xasida bi nga xam ne dafa gudd. Nga dafay wane ni mu amee ñay gu yaatu ci luxal arabiya, baat bu mu soxla rek dafay ñëw. Te way yi da ngay gis ne amul benn tëkkaluf, dafa mel ni rek dëgg-dëgg ci poosam la koy jëlee. La waaj a taggee woon Baay oustaz mu ne ba Baay jox waxee mu jàng xasida jamaata wujudan haybatan wa jalala ca bureau Cheikh Sarur Surur Sabban ca Arabie Saoudite. Bi mu ko jàngee ba ne li anna nabi al hashimi dahra ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala, yonentu mustaqare dañ koo song mu défendre boppam. Am ku ne ko noonu sëriñ bi boo waxee loolu xale yi dañuy gëm ne jihaad bokkut ci diine rek. Bàyyi ne oustaz Baraam jëlal sa xalimba, mu jël xalimbaam mu ne ko wala sayfa illa naxwa sayfin qad ihtada alayna wala narda bi daymin wala bazi. Ñun duñ yëkkati jaase lu may pour contrer jaase ju jëm si ci suñ kaw, ndax ñun duñ nangu ku ñu tooñ te duñ nangu tiraani. Mu ne waa ji ne waaw xanaa kii way ci poosam la koy jëlee? Oustaz ne ko déedéet, gën naa jege loolu. Waaye alxaaj Muhammad moom it way yi gën naa jege poos. Da nga gis muy wax ci njëlbeen xasid ci way woowu naan wamal izzu illa mal ilahu muniluhu li tullaabihi min indihi karrata dahri. Tedd tedd nga Yàlla moo koy joxe, te loolu boo ko gisee jumula ci ay alquran: qul illahumma malika al mulki tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha ila axiri al aya. Da nga gis ci biir xasida bi muy wax naan li anna rida al kibri sawbu ilahina wa man nazaa al mawla bihi ala fi xusri. Ndax mu ne làmbaayu rëylu mbubu Yàlla la, képp ku ko xëccoog Yàlla ci perte nga jëm. Te loolu boo koy seet moom it yenentu bi jàngal nañu ko, loolu xadis la. Yenent borom bi subhanahu wa taala xadisul qudsi moo wax ne al azamatu izaari wal kibriyaau ridaa'i fa man nazaani fihima adxaltuhu naara wala ubali. Rëylu sama manto la, ma màgg sama manto la, ak rëy sama làmbaay la, ku ko xëccoog man ma xotti sa sutura te du ma faale. Waaye li muy utiliser périphrase muy kinaaya lu bëri la ci biir way yi. Da ngay gis mu naan ñun dey suñ dëkkandoor mas ta torox ci ñun, ñun ku dëkk ak ñun rek ci teraanga ngay dëkk. Wa tashkuhumul bayquuru wa shaatu lin naxri, mu mel ni kuy gaaral ñi nga xam ne ñooy dingat ne moom ñoom ku dëkk ak ñoom da nga yow ci teraanga ngay dëkk. Loolu kinaaya la ci tabe ak ci teraanga goo xam ne moom lañ xamee famille bi nga xam ne ci la bokk. Mu ne wa tamanuna al jiraanu fi kulli xaadisin wa lasna nuridu l kayda fi l ahli bi sharri. Ku dëkk ak ñun da nga mucc ci lépp luy mbambu jamono, te da nga mucc ci ay pexe, da nga mucc ci lépp loo xam ne xay la. Ci xasida bi da nga ci gis déggee ne famille la, famille bu fegu. Muy wax ne bu taxutoon nag li Yàlla tere rëylu, walaw laa suturun qad arafna jalalaha la tihna ala al barsaai bi nasabi durri. Ni kon day danaa melal askan wi ñu bokk ci urusi durru bañ xam ne askan wu kawe kawe lañ bokk. Walaw laa manaahi sharci adhartu faxrana ka shamsi duha bi nazmi min za wa bi nasri. Ni kon li ta bu tari bu sharia terewutoon puukare, ni kon danaa leeral suñu askan, mooy wan askan ci kawe bam leer ba mel ni jant yor yor ci way ak ci li nga xam ne mooy wesar. Xasida bu rafet la boo xam ne def naa ci étude boo xam ne xam naa ne du xaj ci bés bi.
Waaye indi na ci li nga xam ne mooy qiyamul insaniya wal ijtimaiya, al qiyamu diiniya wal xuluqiya wal qiyamul ilmiya wa thaqafiya, yëpp di wane ni mu yaatoo ñay ci xam-xam, ni mu xamee société bi, ni mu xamee jikko yu rafet ak ni mu ko dundee comme ni mu ko donnee rek ci ki nga xam ne mooy baayam, mooy Alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu taala anhu. Kon xasida la bu rafet rafet boo xam ne maa ngi oo gëstukat yëpp, ñun ñi ngi def pexe sax pour jéem koo traduire. Ma ne: durra yatima min asdaafi jawahiri cheikh nafisa, wa baaqatun zahriyatun min riyaadi qarixatihi annadiya, wa afaaqun waasiatun min fadaai xayaalihi alfasix, wa lugatun raqiyatun min cibaarati lisaanihi alfasix, katabaha fi xidami altaxadiyat alfikriya والتيارات المعاكسة في معركة الحياة وصراع أزمة الهوية وإثبات الذات في زمن عز فيه رفع راية الحق والتصدي لجنود الباطل. Alaaji Abdoulaye, Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab, doomi Maam Alaaji Abdoulaye Pire la. Maam Alaaji dafa nekkoon perfectionniste, maanaam lu ne rek la ci gën a mat lay tànn. Kum tànn ba def la nga nekk secrétaire am, li muy firi mooy ne yow sa xam-xam mat na boor bu nekk, sa fegu mat na boor bu nekk, waaye dafa am leneen lu ci dolleeku, mooy rafet xalimba. Alxaaj Mouhamed Zeynab ba léegi boo gisee xalimbaam da ngay fonne kayit gi mu doon bindee dafa am ay ligne, ndax jub gi mu jub ak doo ci gis benn benn rature. Looloo tax man dama gis ne lettres yi Maam Alaaji bind yëpp à partir de 1918, wala lettres yi, lijaasa yi mu bind yëpp, boo ko seetee lijaasa yi xat Alxaaj Mouhamed Zeynab la. Bokk na ci lijaasa Alxaaj Ma Abdou Ñang, lijaasa Baye Saloum Diané, yooyu yëpp da ngay gis mu ne Alxaaj Mouhamed Zeynab moo ko bind ci turi baayam. Xasida alaa yaa duaatal wax, waxuma alaa yaa duaatal waxti, ayaa faayiqal aqraani fi kulli burhati, nga xam ne Maam Alaaji bi muy jox Alxaaj Ma Abdou ijaaza daf na Alxaaj moom Zeynab na nga ko tontu ci way yu ma way, moom moo ko tontu ci xasida boobu. Boo gisee marsiya 1917, décembre 1917 bi Cheikh Ahmad Boucar génnee àdduna, Maam Alaaji moo ne ko woyal ma sama taalibe bi, mu def ci xasida benn taiya bu gudd a gudd boo xam ne man mool naa ko ci téere. Waaye lettre bi Maam Alaaji mujj bind ci kaw suuf, mu jëm ci awlaad daymaan yi fële ca Mauritanie, nga xam ne ñoo doon sotti téere yi Maam Alaaji di jàngale ak yi daara ji di jàngale, Alxaaj Mouhamed Zeynab moo ko bind weeru Shawal, Ramadan 1340 Shawal, Maam Alaaji génn àdduna. Gis naa lettre yu bëri Maam Alaaji yi mujj bind ci jamonoom yëpp tarixa bi lay dénkaane. Am na ci lettre boo xam ne première page ba dafa manqué, janax yàq nañ ko, waaye page ba ca topp Maam Alaaji ma ngi indi 12 point yoo xam ne garantie la yu Yonent bi garantie ku jàpp tarixa tijaan. Indi na ca way Nadif yi ka tëdd fële ca Marrakech ak way borom Muniyatul Murid. Mi ngi wax ne ku wax ne mën nañoo boole tariqa bi ak beneen tariqa, wax nga lu dul dëgg. Loolu benn bayti la boo xam ne Nazif yi moo ko way. Maam Alaaji ma ngi ko indi ci lettre ba ca suuf, mi ngi naan lii doy na ma pour ma dénk leen ko, ndax bu ma leen doon waxal li nekk ci tariqa bi ci ngëneel, danaa wax ba dund bi jeex te du ma ko jeexal. Ca suuf da ngay gis mu ne bi xalami waladihi, ci xalam bi, xalimba doomam Alxaaji Mouhamad Zeynab, abdu rabbihi, jaami Yàlla bi Alxaaji Mouhamad Zeynab. Am na beneen lettre boo xam ne ba Maam Alaaji mi ngi ko bind kenn koo xam ne dafa jëloon ci moom tariqa. Maam Alaaji ne na ko yaa ma fekk si ñaseen di laaj tariqa, ma jàngal la Muniyatul Murid ba mu jeex, jox la tariqa bi, dégg naa ne mujj nga dem dugg feneen ba ne da ngay jël tariqa bi boole kook beneen. Ah, tëkku ko tëkku yu rëy ci lim def, gravité bi ci nekk. Daanaka loolu sax moo tax Maam Alaaji bind téere bi nga xam ne mooy Tanbihu Naas ala Shaqawati Naqidi Bayati Abil Abbas. Téere bi ñu bëri nag seetlu wuñ ci ne taqris bi ci njëkk Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab moo ko bind. Taqris bi njëkk ci téere bi Maam Alaaji Mouhamed Zeynabu moo ko bind, te booba amut lu may 20 at. Téere bi Maam Alaaji moo ko yóbbaale bi muy dem Fass 1910, ñib si 1911, yónnee ko Algérie ci maktaba, ñu def ko taba xajariya, mool ci ay copie yu ndaw rek. Téere bi réer di réer di réer ba at yi passé lañ ko doog a gis. Ah, suma nijaay Alaaji Mama Tuuti bu ñaseen nee na bu yàgg ci année 60 la ñëwoon ci maam Serigne Mbaye ne ko seen bàyyi de bind na benn téere bu ñuy wax Tanbihun Naas, boobu de bu ñu ko gisoon mool ko dana baax. Mu ne ko ah, yéen ay sëtam wër leen ko ba gis ko, bu ngeen ko gisee indi ko, naa ko jox bàyyi mu jox ko aw sey ñu mool ko. Yàlla def na daaw la ñuy doog a gis bind cosaan ba, nusxa cosaan ba, bind loxo boo xam ne ci lañ sukkandiku ba mool ko. Da ngay gis ne daaliye bi bi ci jiitu mooy taqris bi Xaaj Mouhamed Zeynab bu def ci téere bi. Wa laqad hazamta asakira min muddaina bi darbi adbin batirin lissummadi wa mufarriqin jama iqtiraarin adbuhu adbu lbarahini waadixaati almaqsadi talaba albiraza kumaatu kulli katibatin wa duruuhum bi nusuusi kulli almaxkadi fataqaharu li masailin ka sawaarimin wa yasuulu sawlata daygamin zi libbadi bi yaminihi zurqu nidaali dalailan yurdi biha min aaridin lissindidi Wahabat lahu qabla zuwaari riyaaxu nasrin hayyajat xafaqaana qalbi al aqmadi afna juyush almuddaciina falan tara gayra shaqiyi in lam yatut wa mujaddidi. Xujajun xujajun tudi kaburuqi amtaari duja yahdi almarida wala almuridu axarradi law lam yakunu raagibiina bi wirdina ma baata saarimu cheikhina bi mujarradi mutawassidan mutaqallidan mutajarridan bi jawaadihi wa bi sayfihi wa muayyadi taana almala alcaamilina jadaawilan bi rimaaxihi fi kaffi absara ayidi in kaana muntasiban bina bi tariixi cheikhi qutbi aqtaabi albaraaya samadi tamanna jamiu alawliya maqaamihi lakin ma naalu bihi fa bi ahmadi talabu alqutbaaniyati aluzma biidu alunuuqi baydu alunuuqi ala zaraniqi badi talabu alqutbaaniyati aluzma allati baydu alunuuqi ala zaraniqi badi bitawahudin wa taabudin wa tajawulin wa tawassulin wa tawaquin wa tahajjudi sadaru bila ilmin biha wa li rabbiha zafara alwaliyu bi nayliha almutafarridi ustaazuna wa malaaduna laa gayruhu qad naalaha min jaddihi bi muhammadi huwa xaatimun lil awliyaai mumidduhum lawlaahu maa naalu madaaqa muscidi wada'a alkitaaba xalifata xulafaihi shamsul huda baxru nada lil mujtadi qutbu raxa bawxu duxa alxaaji Abdillahi raadixu kulli ma mustarfidi. Xasida bu yéeme yéeme la nga xam ne nee na maam Alaaji dafa bocci jaasey diine ba pare téye fet yi diine sànni ko ci ñi nga xam ne ñooy noonu tariqa bi. Maam Alaaji mu ne, Xaaj Muhammad mu ne maam Alaaji dafa njegenaayoo jaase, lambaayoo jaase ba pare bocci jaase pour jëm ci ñi nga xam ne ñoo jëm ci kaw tariqa bi, jeexal seen lël bi yépp, indi ay lay yoo xam ne dafa leer ba mel ni melxet ci taw ci diggu guddi gu lëndëm, di jubal ki nga xam ne dafa féeteerlu ci yoonu njub. Nee na bocc na jëm ci ñi nga xam ne ñoo jël tariqa bi ba ko soppi ak mboxaaba ci ay jadaawil, mu bocci guntux bot ci xeej jëm ci ñoom. Képp kuy askano tariqa bi rek, mu ne maam Alaaji yëkkati na la. Mu ne góor Yàlla yëpp dañ doon mébét jot maqaama Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, waaye mënuñ koo jot, te lépp luñ jot ci Yàlla rek ci Cheikh lañ ko jëlee. Mu ne talabul qutbaniyat al uzma allati baydul unuqi ala zaraniqi badi. Mu ne qutbaniyatul uzma lañ doon sàkku, nga xam ne dafa mel ni nenu tan. Tan Sidna Ali dañuy askan ñaari bayti ne moo ko wax. Mu ne dafa wax ne ndax mas ngeen gis xarit bu dëggu, saduq, sadiqun saduq. Mu ne fa qaalu azizaani laa yujadaani sadiqun saduqun wa baydul unuq. Mu ne ñaara ngi nii dafa jafe lool ba kenn mënu koo gis, xarit bu dëggu ak neni tan. Ndax tan dafa naawam dafa kawe ba ca montagne ya doji laamaaru yi gën a kawe fa lay dem nen, mu jafee gis lool. Mu ne xarit bu dëggu it noonu la jafee gis. Mu ne waaye xutbaani maqaama Cheikh Ahmad Tidiane yi noonu la jafee jot. Moo tax gars yi ci gént ko rek lañ dëkk. Yàgg nañoo def tawaxud, di wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla, di wër ay sëriñ, di tawassul, di séentu ay maqaama, di tahajjud, fanaanoo jaamu Yàlla. Am na ndax ñu ci wax te waxee wuñ ndigal, waaye cër ba Yàlla jël ko jox ko Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu rangal maam Alaaji nag ne mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane, mooy jantu njub, mooy géeju tabe, mooy xutbu déngare wilaya, mooy Alxaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moo felal képp kuy sàkku ko xontu ci wilayatu, muy Alxaaji Abdoulaye. Mu ne wa kitaabuhu duraru tariqati qad xawaa fa saydu fii jëfil fara lil muhtadi. Téeréem bi mu ne lépp luy wurus buñ soxla ci tariqa bi laq na ko, ndax lépp luy njëriñ nag mi ngi ci biir téere bi ñeel képp kuy sàkku njub. Lii ki ko wax amul boobu lu may 20 at. Nga gis ne dëgg-dëgg ñoom la Yàlla barkeel. Waaye koo xam ne sa baay bi muy génn àdduna, gis naa dénkaane ba mu def, maktaba ba rek la dénkaane, li bibliothèque am bi la dénkaane, ne def na ko waqf, doomam bi sax moomuñ ko, ku bëgg xam-xam yaa ko moom. Mu ne nekk soxnaam bu ne nañ fa joxe caabi, ka fa mag gàddu ko, ñuy saytu téere yi, ku ko xotti wala nga sànk ko, mu ne dogoo nga ak moom, dogoog Yàlla, dogoog yonent bi. Te ñu ne mas yëkkati na alquran ba ca kaw, mu ne xaw ma fan de, waaye kër Alaaji de moom téere bi rek moo fi fale. Kër Alaaji téere bi rek moo fi fale. Kon ku mel noonu jombut mu am doom yu mel nii. Bàyyi li maam Alaaji am ci may dafa bëri, nee na lépp lu ñu am ci mbaax ci moom lañ ko jëlee. Waaye sellul bi muy ñaan ci xulafaaw Cheikh di ñaan li leen Yàlla may, lim ñaan ci maam Alaaji rek mooy Yàlla may ko doom yi mu may maam Alaaji, ndax koo ci jël rek dafa nekk di kaamil. Gis nañ beneen taalifam boo xam ne moo ku ñëw Ahmadul Daa ñoo ko bokk ci Mauritanie. Ahmadul Daa, boo gisee urjuza bi ñu def ci asanid maam Alaaji, silsilaam ci tariqa bi, moom moo ko bind, muy téere bu rafet. Mu naan maam Alaaji qad alxaqal ahfaada bil ajdaadi rahibu laylin asadul jilaadi, mooy ki nga xam ne moo lënkale sët yi ci seen maam yu baax ya, ki nga xam ne mooy jàmbaaru toolu xare te mooy jaamukati Yàlla ca digg guddi gi.
Kassara min asanidil ayaani xirsan ala tariqati tijaani, ki nga xam ne bëri na lu mu dajale ci ndigal ci tariqa bi ngir xër gum xër rek ci tariqa tijaan. Ahmadul Daa di ponkal moom nga xam ne am na benn waay bu def anthologie ci waykat yi Mauritanie yi, nee na moo ci jamono moo ci dàqoon a way. Dem bañ seexale ko Alaaji Mouhamad Zeynab pour ñu def taalif ci tariqa bi. Maam Alaaji ne leen nañ jël Rawdu Chamail, nasra la, wesar la, nañ ko def muy way, ñu indil ko ko, ñoom ñaar ñu bokk taalif ko. Loolu li mu lay wan mooy niveau intellectuel bi nga xam ne Alxaaj Mouhamad Zeynabu am na ko. Bu yàggul rek lañ gis téere boobu, ku ñuy wax Mouhamad Ibnu Souleymane, bokk ci ñi ma gis bàyyi di wax Alxaaj Mouhamad Zeynabu ne ko àgg nañ ci Yàlla, moo sotti xasida boobu ci loxoom. Alhamdulillahi alladi ashraqa al arda bi shumusi awliyaihi kama ashraqa niiraana fi samaihi wa xalla bi dikrihim almahaariqa wa turus wa axya bi faydihim ramima izaami nufus fa sarraxu fi riyaadi chamailihim al afkaar wa janaw kulla shahiyin min athimaar. Loolu la tàmbalee di wax ne maam Alaaji moo leen digal ñu jël Rawdu Chamail, woy ko, def ko woy, ndax nit ñi woy la ñuy gën a mën a jëriñoo, ndax woy moo gën a neex a mokkal. Muy xasida woy wu gudd woo xam ne ñi ngi ko tiim fii. Ba muy tëj ma ngi ngay ñaan: wa akshif lana sarair al ulumi an gaamidi al xaqiqati al maktumi, summa salaatu wassalaamu abadan ala nabi al hashimi ahmada wal ali wal ashaabi anjumi al wara ulil ataaya wal mazaya wal qira. Muy xasida bu rafet. Boo demee ci Sidi Ahmed Sukayri, boo demee ci Alxijaar al Maqtiya, bi muy tontu Ibnul Muwaqit, mi ngi indi njañ sa yoo xam ne bàyyi waa kër Maam Alaaji ñoo ko njañ sa ci tontu yi ñu tontu waaju nga xam ne daf doon dingat yoonu suufiyanke. Cité na fa Tanbihu Naas, waaye boobu Ilaamu Naas la ko tuddee, xam naa mooy tiitaram bi njëkk. Indi fa ay way Baay ak way Maam Khalifa ak way Mouhamad Ali Ibnu Fatan woo xam ne nee na ci Baay la jaaree ba yegg si ci moom. Boo demee ci Jinaayatul Muntasib, mi ngi wax ne kàngam yi nga xam ne ñooy sàmm tariqa bi di ko défendre ci kaw noonam yi, da nga fa fekk kër Alaaji Abdoulaye Niass, commencé ko ci Maam Alaaji, waaye ci doomam ja, doomam ju baax ja, taawam ba Alxaaj Mahamadul Khalifa, waaye ci Alxaaj Mahamad Zeynab, waaye ak Cheikh Ibrahim Niass radiallahu taala anhu. Loolu di seede boo xam ne seede bu rëy la. Waaye gis naa laaj yu mbind yónnee ko kàngami tariqa bi ca Faas. Xam naa ne ñooñu bu ñu jàngee lettre ba danañ xam ne daal mbóot mi toxuwut, ndax Maam Alaaji ba mu fa demee waxoon nañ ko ne yow de yaay xalifa Cheikh ci Afrique, Afrique gu ñuul gi. Mu jëlee fa 11 lijaasa bu Sidi Ahmad Abdallah yi ba nga xam ne moo ci gën a jege Cheikh. Ba muy bindanteeg moom, kooku dafa bind lijaasa ba bàyyi ko fa njëkk Maam Alaaji di ñëw la génn àdduna. Bi Maam Alaaji agsee këram ci Faas ne Sidi Ahmed ndax bàyyi lu ma fi dara? Ñu ne ko bàyyi na fi, am na document bu mu bind bàyyi la ko fi. Waa kër gi ne ko génn na àdduna. Maam Alaaji ne yëg naa ko, haatifu rabbaani moo ma ko tàggee bi ma nekkee ci bato bi. Kër Ahmad Abdallah yi mooma nga xam ne moo jur Mouhamad Abdallah yi. Mouhamad Abdallah yi nag moo njëkk a dajeeg Maam Alaaji sax ci baayam, ndax boo demee ci Mutribi Saamiin wa Naadirin ak ci beneen téere boo xam ne Abdoulaye Wali Ba moo ko bind, kooku xariti Maam Alaaji la woon. Mu ne Maam Alaaji moo ne ko bi ma jógee Màkka ba jaar Gibraltar, Jabalu Taariq, dama faa dajeeg Mouhamad Ibnu Ahmad Abdallah yi. Maa ngi ko fekk sax mi ngi amee lijaasa bi Cheikh bindaloon Ibrahim Riyahi. Ma koy xool di ko xool ba mu ne ma: "Xanaa da ngaa bëgg ma may la kayit gi?" Ma ne ko: "Waaw, damaa bëgg nga may ma ko." Mu may ma ko. Kon Mouhamad Abdallah yi moom la bàyyi Maam Alaaji njëkk gi sax ci baayam, waaye baayam jox ko lijaasa. Ahmad Abdallah yi jëlee ci Tamasini, kooku jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu direct. Mouhamad moom di doomi Ahmad, moom it jox na Maam Alaaji lijaasa bu mu koy yónnee bi Ahmad Ibnu Saayix di ñëw 1917, décembre 1917, fii ci Léona. Nga xam ne Maam Alaaji daf ko yebal fii Kër Yoro, ne ko na ñëw seet si mbokki taalibe ak mbokki tijaan yi nga xam ne ñu ngi fii Kër Yoro. Loolu boo demee ci Sukrul Maanix fii Rihlati Ibnu Saayix, Ahmad Ibnu Saayix bind ko ci tukkeem boobu, da nga fa fekk li nga xam ne moom laa lay wax. Kon kër Maam Alaaji ñu xamoon ñi nga xam ne ñoo ngànk tarixa bi la, moo xam ci Algérie, moo xam ca Fass. Lettre bi Alhaaj Mouhamad bind leen ko, nee na: ila ulamai zawiyati cheikh bi Fass jiratihi ulil ilmi wa tadras, xamaahum allahu an kulli baas, al axidina baadahu ala tariqati xaafidi shaa'iriha wa baydatihi, la zala sawaaduhum fi aswada ilax wa tijaahuhum fi sadaad, ulaika alqawmu xumaatu diini alqawim wa sunnati wa tariqa fardan farda بالتعميم, يؤدون الصلاة في الزاوية بأوقاتها ويقرؤون فيها الوظائف بساعتها، وكلهم ثبت فيه بيت القائل عند كل بيت القائل: حر إذا جئته يوما لتسأله أعطاك ما ملكت كفاه واعتذر، يخفي سرائره والله يظهرها، إن الجميل إذا أخفيته ظهر. Mu tari ay bayti ne leen: yéen day yéen a ñoo góor yoo xam ne ku leen seet si sax lu mu leen jox dafa mel ni yéen a koy jox, ndax baax gu ngeen baax, yéen a ngi nëbbu seeni mbóot fe fekk Yàlla feeñal na ko ba pare, ndax Taar loo ko nëbbu nëbbu dafay daal di feeñ. Mu naan mu melal leen ci façon bu rafet, di wax ne humul qawmu la yashqa ladayhim jalisuhum, humul qawmu ahlul madxi min kulli qaatili, wala ba'sa min tasrixi baadi sumaahumu, wa baadun lada al ijmaali ahlun li faasili, wa minhum zaimu alqawmi Ahmadu sayidi muqaddamu saxbi cheikhi sadri al afadili, lahu lmajdu min abaihi badala nada, wa ma almajdu illa bintisaabi al awaili, wa sharafahu min bacdi suxbati cheikhina ziyadatu tashrifin bi fadli almuqaabili, wala zaala fi hadi tariqi musaddaran wa yuxyi biha almawta wa yucli li saafili. Xasida bu gudd a gudd la, ku ci nekk ci ñoom mu tàgg la, ràngal la ci façon bu rafet, ci façon bu kawe, di wax nag ne li ma leen yónnee ay laaj la yoo xam ne dafa am werante ci biir, ñu koy def ci biir tariqa bi, te yéen nag dëgg-dëgg yéen a dëkk ak Cheikh, lépp lu ngeen ci wax rek ñu daal di koy dëggal. Alhaaj Mouhamad Zeynabu rakizatun asasiya lil fayda tijani al ibrahima min xilaali amalihi al malmuus wa qalamihi wa nasaaxihi alxakimati li imaamihi. Dafa nekkoon di pilier fondamental ci fayda bi, ci liggéeyam ak ci xalimbaam ak ci conseil yu mu daan jox Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Baye daf daan déglu conseil, ndax li ma leen wax rek, ku lab ci jëm Yàlla bi soxla nga ku xeri lool, koo xam ne mën na di la digtal xalaatam. Te Baye mu ngi nettali ci benn ziyaara boo xam ne kaset bi ba léegi mën nañu koo déglu, naan Alhaaj Mouhamad Zeynab moom ma daan wax ne: "Ah, yow baax ci yow taxut a baax de, yow baax ci yow taxut a baax de." Mu ne baax ci Baye taxut a baax, ndax kum gis rek jàppee na ni boppam, te nit ñi am nañu doy waar. Ku mel noonu nag soxla na ci booram koo xam ne dana koy wax bu baax nit ñi ñooy ñan, ndax nit ñi ñooy nit ñi rek. Ku daan sonnee xidma ak xiir taalibe yi ci ñuy liggéeyal Baay la bokk. Damaa gis bu yàggut rek benn lettre boo xam ne ci wayndare Baay lañ ko fekk. Cheikh Ousmane, sëñ Ousmane Ndiaye mu mag ma radiyallahu anhu moo ko bind. Tool Baay lañ jëmoon 1933. Mi ngi wax: "Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu sawalixu al amal, wasalaatu wassalaamu ala sayidi ahli alkamal, wa rida taamu ala alxadrati alwaqifati ala wadifati alxidmati fi jamici almawatin alayniyati walgaybiyati, wa ala alxalifati almutaraddi bi awsaafi alkamalat alilahiyati alxaqiyati, amma baadu." Muy baraatul istihlaal bu rafet. Sëñ Ousmane, ku ne xam ne xalimbaam ni mel, moom élève yi Baay la, ndax moom ci Baay la tàmbalee jàng ba jeexal jàng, jàngut ci keneen. Moo tax xalimbaam loolu daf cay feeñ. Waaye mu ne Baay ñi ngi la doon liggéeyal: "Wa laqad ata sayidu alxaaj Mouhamad Zeynab wa qaama fihi alqiyaam alwaajib, wa bacda tamaami ashartu ilayhi bi tabshiri alixwan wa bi tajdidi alwisaali, fa faala wa ablaga, lillahi alhamd." Mu ne gannaaw bu liggéey bi pare, junj naa Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynab mu wutu la ci dénk taalibe yi, ci bégal leen ak ci ñu beesal jokkoo gi ak yow ci moom. Mu def ko te jotal na mu gën a matee. Ñi ngi sant Yàlla ci loolu. Waaye dama seetlu ne lettre yi ma gis Alhaaj Mouhamad Zeynab di bind Baay yëpp avant 1938, lettre bi du jeex mukk lu may da nga dégg mu naan ko ñi ngi ci dajale dërëm yi pour jumaa ji, ñi ngi ci cotiser ak a baye ak a dajale li ñu am yëpp pour jumaa ji yegg. Ba jumaa ji mujj yegg 25 février 1938, ñu inauguré ko. Loolu mi ngi ci archive yi, mi ngi ci archive yi tubaab bi. Ba ñuy teg xeer gu njëkk gi tamit, photo ba da nga ci gis maam Alhaaj Mouhamad Zeynabu, Baye Cheikh Omar Faye ak Cheikh Ibrahim, ci jamono joo xam ne Cheikh Ibrahim boo xoolee sax karaw gaa nga ñuul. Moom ba muy ànd ak Baye, Baye ngi nekk ndaw, pexe bëreegut, ñu ko mag bëri nañ lool. Moom mag la bi fi bàyyam, bi bàyyam di génn àdduna sax, bu ko neexoon fàkk dëkk ber daara, ndax kuy taalif ci sa kanam Baye, yow sa xam-xam rafet na. Te Yàlla dénkoon na ko dara, ndax am na wilaaya ci ak xam-xam ci wàllu baayam, mais am na barke ci néeg ndeyam, ndax néeg la boo xam ne néeg bu yàgg am barke fa tabarakallahu. Yàlla na ko Yàlla yokku te saxal ko. Waaye loolu yëpp doxut digganteem ak xàmme Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Boo jàngee xasida bu mu bind, "Alaa yaa du'atal waqti fal tatruku daawa", muy sulamul wusul, nga xam ne nee na garanti na képp ku koy jàng mu yegg ci Yàlla. Te man nusxa ba ma ci amee woon, moom moo ko may Alhaaji Ma Abdou, moom Alhaaji Mouhamad Zeynab. Waaw, ma ko joxoon suñu mbokk mi Cheikh Baye Alhaaji. Waaye jox la ko am na njëriñ, ndax Sidi Mouhamad Cheikh Abdoulaye Jéeji bi ci yow la ko jëlee ba mool ko. Mi ngi ci Rijaalun xawla saaxibil fayda. Mouhamad moom nga xam ne dafay melal Alhaaji Mouhamad Zeynabu ci ñetti melokaan. Mu ne mooy sayfu shariati, mooy qunbulatu tariqati, mooy saaruxul faydati. Mu ne mooy jaasa sharia, waaye mooy bombu tariqa bi, waaye mooy missile pour fayda bi. Moo tax bu bàyyi ne mooy njàqaree suñ noon yi, li mu wax lu rëy la. Boo gisee lettre, gis naa lettre bu bàyyi bind safar 1349, mu tolloog 1940, 1930. Boobu ñu ngi ci digg fayda bi, di nga bëri lool, ndax ku mës a ootee dëgg Xisbu cheytaan dana taxaw ca wel wàll génne doo ko fi waxee, waxoo dëgg naam, waaye doo ko fi waxee tamit. Bu amutoon ku amee xalimba, am argument ak autorité ni Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab, ni kon dana jafe lool. Waaye gis naa lettre bu mu bind safar 1349, lettre la boo xam ne yéeme na lool. Mi ngi wax ki muy tontu ne ko nga ne ñun dañoo topp suñu bànneexi bakkan, waaye ñun amatuñ bakkan sax, ñun dee nañ ba pare. Nga ne dañuy bokkaale, waaye alhamdulilah ñun xam nañ lan mooy xaqiqatu shirk. Mu ne ko nee na kam man wasaftahu bil fadixati wa huwa yasifuka bi aqbaxa minha wa huwa shirku, gayra annahu yatruku alibada maa Allahi xaaliqihim wala yashmatuhum wala yuayiruhum wala yataxakkamu ala Allahi bi cheyin min umurihim, wa dalika huwa al adabu maa Allahi, wala shay aqbaxu min ashirki walmaxjubuuna turan mushrikuuna billah. Waaj moom Zeynab ne na ko feek bokkaale ngi am rek, feek kiraay mi ngi am rek, bokkaale mi ngi am, te ñun tàggoo nañoo kiraay. Wal muwaxidu indana huwa al mushriku indahum, qad alima kullu unaasin mashrabahum, qad alima kullu unaasin mashrabahum, wa naxnu man saxa lahu alfanaau fi alxaqaiqi thalath wa saxa bacda alfanaa'i min sukrihi wa raa alxalqa bilxaqi naxkumu lahu bi salaaxi alxaali tabaan li basairina aksa gayrina amiyat basairuhum iyaadan billah, wala yastaxilu ala Allahi an yajcala sayiaatihi sayiaati man ahaba wala yajcala xasanaatihi xasanaati man abgada, wa laala lisaana xaalihi yunshidu wa laytaka taxlu walxayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu wa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Muy tontu bu yéeme di ko wan ne ko ñun daal dëgg-dëgg ki ñu jàpp ne mooy bokkaale mooy ki nga xam ne mi ngi lab ci biir kiiraay ba léegi jeexagut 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 ci Yàlla. May gis nu mu itteewoo baay ak ñoñ baay. Da nga gis lettre bu mu ko bind, xam naa dañuy daw daw bu gaaw rek, naan ko fii day colon yi tubaab yi ñëw nañ fi ba bind nañ ci xale yu bëri yu bind nañ leen armée, rawatina xale yoo xam ne ñi ngi jàng, te loolu musiba la. Xale yi ñu yaakaar pour jàngal leen ñu doon ñu ëllëg, bu ñu leen naree jàpp ñoom ñëpp bind leen yóbbu leen armée, loolu musiba bu rëy lay doon. Na nga wax ak colon yi ci loolu. Xaaj Mouhamad Zeynab dafa liggéey liggéey bu rëy ci faydu bi ci jamono joo xam ne complot yi dafa bëri woon lool. Bàyyi nga koy wax sax benn interprète boo xam ne daf daan dem di ko rapport, di rapport ñooñ faydu bi ak taalibe yi ci tubaab yi. Ba bàyyi ne ko bind, bàyyi ne ko bind naa ko ne ko man ragaluma dara ci moom, ragaluma lor ci moom, ba ñëw na fii di tuub. Bàyyi balaaj mooy Zeynab bi mu koy tontu da nga koy dégg naan bayti bu seyri boobu wajada sëbbu summan walam yadri anna al mia fi mawadia ba baaw ne ko bëri na kuy ŋàññi te xamul ne baa ba ca sëbbu gi firi ŋàññi soppi nañ ko mi mu nekk tooke. Yow ku lay ŋàññi wala mu lay pexeel ci xalkare rek la jëm. Maa Ngalandu Juuf mi nga wax ne set si na la te faraloo ko woon ba nit ñi di la tëkku naan bu faloo nga yàqu yaag sa ñooñ, wax nga ma ne ñëw na dénk la boppam. Maa laaj mo Zeynab ne ko loolu rek moo ko mën a jëriñ. Yow de ku bëgg lu baax te bëgg Sénégal aw ci yoon mënu laa ñàkk a déglu yow Alaaji Ibrahima. Waaye ci biir lettre booba ma ngi fay jëmmal wilaayatoom, ndax mi naan ko dafa am sama benn taalibe dafa gént ma jox ko benn tur Yàlla mu koy jàng ba am ndox mu koy ball, ndox muy ball di ball di ball ba bëgg koo yóbbaale. Mu ne ma ci gént gi ma ne ko ndox mi mooy maawul xayaa, ndox mii mooy maawul xayaa bi nga xam ne ku ca naan yow dootoo dee mukk. Ci biir gént googu mi ngi koy nettali ne ko Jibril alayhi salaam tamit daf koo feeñu ci gént. Alaaj moom Zeynab di nettali bàyyi loolu, ku ne xam na ne loolu yëpp dafay wane cër bu rëy bi nga xam ne Yàlla jox na ko ko. Maa ngi amee lettre bii fii boo xam ne mbindam loxo la, bàyyi bind ko ko di ko wax ne ko yaa ngi may wax éeg yi nga xam ne yaa ngi koy éeg ci xadaraat yi ak cër yi nga xam ne yaa ngi koy am, manding yi nga xam ne yaa ngi koy dox ci biir xaqiqa, waaye loolu bettu ma ndax yow mazharun min mazahiril xatmi tijaani, yow feeñuwaay nga ci feeñuwaay Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu. Wax na ko ne yaay mahalu nazarillahi la ko Seydi Ali rangoon ca introduction yi Kaashif, préface yi Kaashif ba, moom ooyee ne ko Alxaaj Mahamad Zeynabu ne ko barabu xoolab Yàlla nga ci jaam yi, te loolu bu amee lu muy firi mooy ne xilaafa gu mat sëkk Baye seddal na ko. Kon kuy ànd na nga ànd ak Baye, ndax moom dafa baax, du ko fayee fàtte, waaye dafa tabe ci cër nim tabee ci ay may. Tubaab bi sax xam nañ seen diggante Baye Alxaaj maam Alxaaj Mahamad Zeynabu ak Cheikh Ibrahim. Rapport bii ma tiim mooy rapport bi njëkk a def ci famille Maam Alaaji gannaaw bu faydu tàkkee 1935. Ñi ngi bind les marabouts Ibrahima et Mohamed Niass. Ci biir ñi ngi wax ne Baye bind na téere bu ñuy wax Kashiful Albas, ñu ne ki ko commenté sax mooy magam Mouhamed Niass. Tubaab bi seen yoon mi ngi ci lu mi ngi ci lépp. Am na beneen rapport bu ñu bind, ñu ne Baye am na ñaari mag yu koy dooleel, am na ñaari mag yu Wallah, ñi ci beneen document ñi ngi wax ne am na ñaari magam yu koy dooleel. Kenn ki mi ngi tudd Alaaji Babacar, dëkk Léona Niassène. Keneen ki mooy magam bi ñuy wax Alaaji Mouhamad. Kon ñoom xam nañ bu baax kër Maam Alaaji. Document bi ñi ngi fay wax sax téere yi nga xam ne Maam Khalifa commandé na ko, mu jugee Maroc, jaar ci bureau. Am na dañoo créé bureau bu ñu tuddee bureau des affaires musulmanes. Lépp luy téere bu war a ñëw Sénégal ci arab dana jaar foofu, ñu xool lan la. Kachif bi mu fa jaaree, dañ ko xool, liir ko, liir tësyil bi ne Baye dafay wax ne jigéen mën naa yegg ci maqaama wilaya, te loolu lu garaaw la. Loolu est-ce que l'islam d'accord na ci? Gouverneur ci boppam muy Boisson moo bind lettre lieutenant Sine Saloum, ne na ko saytul Cheikh Ibrahima mi jàngale mi yenn façon jàngale la. Waaye téere yi Maam Khalifa commandé sax ñi ngi ko fi bind: Xayaatu Sharq, Wijhatul Islam, Ashmawi, ñu ne 10 exemplaire, Miftaaxu Salik, ñu ne 10 exemplaire. Amul dara luñ bàyyi. Ñoom li tax ñu not ñu mooy ñun ñoom ñu ngi ñu xamal lu nekk. Ba Baye demee Chine sax 63, ñu ne ba ko Chou En-lai recevoir, ñu ne mu jox Baye thé à la menthe boo xam ne amut sukkar. Ma ne waaw, thé menthe bu amut sukkar bu Baye naan Chine, Pékin ci 1963, tubaab yu nekk Dakar nu ñu ko mënee xam? Mooy wane ne rek dëgg-dëgg li Baye di wax ci waaridaatul xarb ne yàlla na Yàlla fegal ko bëti jaasuus yi, jawaasiis yi nekk Allemagne, yenn France ak yi nekk Angleterre, Yàlla musal ko ci ñoom. Loolu moom xamoon na ne Yàlla xamal na ko ne ñii ñu ngi koy saytu, waaye wanuñ ci moom dara. Waaye Alxaaj Mahamad Zeynab ni mu amee woon information daf maa jaaxal, parce que bi mu naan bàyyi tubaab yi Allemagne bombardé na Angleterre, loolu ci semaine boobu le 24 août 1940 ci la Hitler di sànni benn bombe usine bu nekk Thames ci Angleterre, mu juum dal Londres, rey ay civil. Noonu la Angleterre songee Allemagne, songu gu métti googu. Waaye fu mu jëlee information boobu ba naan bàyyi tubaab yi ci boppam ñu ne dañuy wàññi ñi leen fi teewal ci administration bi ndax crise bu métti bi ñuy dund, loolu yëpp mi ngi koy wax bàyyi. Kon moom amul dara lu ndaw lu mag loo xam ne rek bu rotee ci xelam rek wala mu yëg ko rek dana oo Cheikh Ibrahim di ko informé. Kon daal mbokk yi, ci gàttal ñi ngi kooku mooy Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab. Li ñu gëstu ci moom yëpp xajut ci waxtaan, te bëggu ñoo toog rek kilifa yi di déglu ñun ñuy xokk ñu xel. Incha Allah suñu nijaay mu ne ñuy xaar déwén. Balaa boobu yaakaar naa Cheikh Moustapha, Cheikh Ba, da ngeen def fexe ba ñu ngeen moolal suñu maam ju baax ji taalifam yu yéeme yi nga xam ne bët bu set ñu fort ci dara, bët bu set rek ñu fort ci dara loo xam ne àddina mën nañ koo jëriñoo. Taqris bii rek ci Tanbih Naas, ñu bëri seetluwuñ ne moom moo ko bind, ndax ñaari taqris moo fa nekk te ñaari Muhammad la. Hamziya bi mooy maam Khalifa, daaliya bi di Cheikh El Hadj Mouhamad Zeynab. Kon ñi ngi ñaan Yàlla may ñu fekkee ko ay ati at, te lépp luñ ci def ci xidma Yàlla faj defal ñu ko fajuk aajo ak gudd fan, te jox ñu boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal ku Yàlla gërëm, te amul sikk ne moom Yàlla gërëm na ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.